Raccroché, je te rappelle, je te rappelle, je te rappelle. Penda. Oh Penda.
Alaaji.
Ça va?
Ça va bien.
Nam naa la.
Maa la raw.
Xam nga fii ñu daje, yàlla calme, mën nañ fi waxtaan parce que nous sommes loin des regards.
Waaw.
Te xam nga kër ga les murs ont des oreilles. Penda, Penda, je voudrais te dire que si t'aimer est un crime, alors juge-moi au tribunal de l'amour. Emprisonne-moi à vie dans la prison de ton cœur.
Ah.
Penda, je t'aime, I love you.
Oh, moi aussi je t'aime. Je t'aime.
Merci chérie.
Allez, on y va. Nañ dem.
On y va, mon amour.
Ñu dem.
On y va.
Bébé.
Mon cœur.
On y va.
Waa kii tudd yow.
Ki loolu Naka
Ça va, yaa ngi ci jàmm? Ça va, maa ngi nii. Ça va, alhamdulilah. Xale yaa ngi
fi ci jàmm bu baax. Macha Allah.
Jàmm rek.
Yaa alhamdulilah.
Waa Tutu. Coow li moom sa kër gi may dégg fan yi moom.
Xanaa doy waar.
Ah, metti na, doy na waar wax dëgg yàlla.
Torop man damaa jommi sax.
Ah, doy na waar de, moo waral tey sax ma wax la ni la. Fatou mii wax naa ko ba sonn na ñëw ñu dem kër ga. Mais mënuma ci moom dara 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 dara.
Déedéet, loolu du
Xale bi dëgër na bopp.
Loolu du solution.
Fa dëgër bopp yam.
Loolu du solution. Loolu du solution. Maak Alaaji ñu ngi ciy dox. Te incha allah léegi mu sotti bu neexee yàlla.
Macha Allah, macha Comme yow yaa ngi fa.
Yàlla baax na. Waaw, maa ngi mi ngi noonu, Sama jeeg yooyu.
Ma bàyyi la ak ñoom rek nga lijjanti ko sa jeeg yi. Jërëjëf,
Jërëjëf, merci beaucoup Sali. Jërëjëf.
Ah waaye sa yow sa sañse bi rafet na.
Waaw, jërëjëf.
Ah, fii daal nga génn.
Waaw.
Waaw, ku la ñëwal lii?
Kii day ma benn téer ba baax moom kaña wax Moussa Seck.
Moussa Seck.
Waaw.
Moussa mën naa ñëw de.
Ah waaw.
Tarkal Tarkal.
tarkal bi mu ma defal Moussa.
Léegi dama bëggoon ñu waxtaan.
Waaw.
Yàlla dafa dogal fan yi dafa am benn xale bu ma gis jàpp coppateem.
Waaw. Ku ne?
Benn gone boo xam ne bu ma la wax trop, maa moom sori nanu.
Allah ji àllam punkal.
Ma ne gone gi jàpp na sama coppante, waaye man tam jàpp naa coppateem.
Allahu akbar.
Léegi nag sori nanu. Te xam nga am na yoo xam ne man waruma. Dama ne kilifa.
Waaw.
Waaye problème bi mooy maa ngi ci ñeent.
Waaw.
Um naa lamb ji.
Ah, wax dëgg yàlla.
Te bëgg naa koo jël, waaye léegi solution fi mu ne amut.
Waa léegi Alaaji bal fàttali ñu ay jullit lañu.
Dëgg la.
Gis naa li ba masaan am mag ñi dañaa teg banta. Léegi Waaw.
Teg bant.
Daal seet ñeenti banta bu teg ka.
Waaw.
Baa ñu ooy ñoom ñëpp ba ñu dajaloo. Ña tànn. Kay tànn kooku dem. Loolu la ñaa wax teg banta.
Ki génn.
Waaw. Bàyyi Mu dem.
Kooku mooy bàyyi.
Ndax mën a takk kële.
Nga mën a takk kële mu Waaw.
Waaye loogu ba amulee. Kaa doo ko jot.
Aada mag ñi bëri xam-xam.
Ah waaw, loolu la fi am de.
Solution jox nga ma kon nag. Merci beaucoup.
C'est la meilleure solution.
Damay teg bant.
Ay xoolal ngante kii.
Yow bilaa yaay cosaan.
Loogu nag moo tax gis nga waxtaan baax. Solution foog mu am. Gis nga tey bon waxtaan wul amaana li du am.
Wallaay ndeysaan.
Tànnal banta, tegal ñeenti banta. Woo kenn nga xam naaw yoonam nekku si. Mu teggi.
Très bien.
Ka mu teggi rek mu la kooku.
Ki génn rek daal di.
Rek yox.
Ba daal di.
Ay Allah ji wala fukkal kii.
Merci.
Waaw, comme ni ma leen ko waxee noogu la. Nun nag ay jullit lañu. Lislaam may nanu ñeenti jabar. Waaye nag ba nu demee ba ci biir u soxla keneen bëgg beneen soxna, lislaam may na la u tànn banta. Loolu moo waral nu teg banta yii. Banta yi la gis nii nag tolloo ña de. Am na si baa xamante ne bii moom moo gën a gàtt. Képp kaa xamante ne nag tànn naal banta boobu, ah xam na nag mbir sunu boroom la. U dem u xam ne aw a tànn bant bi dem. Kan moo la jëkk a jël?
Man.
Acca bismillah.
Wuy.
Kan moo Moo ci topp?
Man.
Ata bismillah. Kan moo ci topp?
Wala.
Ata bismillah. Ah maami, lii nag mbirum suñu borom la, foo ko delloo ko Yàlla. Yàlla la mu def loogu moo gën. Ginnaaw awaa tànn nag ah moom bant bi àlla sa yëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Ah ah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lii mënta nekk, mënta nekk moom mukk, mënta nekk. Maami, maami, déedéet, gént bi baaxul, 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 wuu baaxul. Foofu baaxul. Maami.
Papi. Papi.
Oui.
Nga mer.
Ana mer? Lan laay dox di mer?
Maa gis ngay fas kanam.
Non, fasuma sama kanam, je suis comme ça ah. Parce que kanam laay dox di fas sama kanam.
Waaw wuy ma. Tey dama ñëw annoncé la nouvelle bu neex. Xam naa ni boo ko déggee di nga kontaan. Reetaanal ba pare ma wax la ko.
Lu may dox di reetaan comme ça mel ni ku yenu ay sa garam, lan la? Nouvelle bu neex, da ngaa waxagum nouvelle.
Waaw baax na. En fait tey dama xëyoon demoon hôpital ci suba. Bi may génn jógagoo woon, bëgguma la woon a déranger.
Da may annoncé nouvelle, annoncé ko, yaa ngi nekk fi di wér nii, qu'est-ce qu'il y a? Annonce la nouvelle toi aussi. Non.
Papi, tey dama demoon hôpital mais dañ ma annoncé ni dama nekk en état de grossesse.
État de grossesse. Yow ëmb. Non, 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 ça c'est pas possible. Voilà. Loolu mënta nekk. Mënta nekk.
Waaw. Luy loolu mënta nekk.
Mais dafa mënta nekk. Est-ce que yow defal nañ la test?
Bien sûr. Moom lañ ma defal.
Defal nañ la échographie.
Loolu laa lay wax si ni parce que nee na il faut ma def écho ñu xam ñaata jour ñaata semaine.
Non, ëmb mënta nekk tamit.
Xanaa man duma jigéen may sëy war a jël ëmb, ma jël ëmb di la ko annoncé nga war a kontaan, nga ne ma daf la jaaxal. Yow laay waxal de, lan ma tax sama ëmb di la jaaxal?
Non, non, non.
Non mais dama lay laaj, daf la neexul wala la?
Non, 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 waxuma ni neexuma, gëm naa la, je te crois, bien sûr, gëm naa la, gëm naa la.
Man waxuma gëm naa la de, dama ne ndax li ma la annoncé neex na la wala neexul.
Gëm naa la, an nouvelle bu neex nga ma annoncé. Kontaan naa vraiment, loolu moom c'est une très bonne nouvelle. Ah, macha Allah, yàlla na nga mucc ak jàmm ak salaam.
Amiin, loolu laa bëgg a dégg de.
Voilà.
Dama teel a jóg nag, dama yàgg hôpital, maa ngi dem tëdd noppalu, mais dimbali ma nga génn jëm maa wutal tol wala manta, dafa nekk sama xel mi, dégg nga? Ok.
Hey, ay waay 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 waay, dugg naa soxla. Jamilatu ëmb fii ci kër gi nekk ki nawleem, ñoom lu Yàlla xam doy na, mu xëy ëmb. Man de dugg naa problème. Waxuma la sax defante gi mu nar a defante ak samay soxna, waaye kii naan ma wutal ma tol ak njambaan ak ñoomin seen kii jafte gi mu nar a jafte sama kaw. Ay waay, 9 weer, 9 mois de jafte.
Jami juróom-ñeenti weeru jafte jami mooy raw Irak Irak. Ay waay, lii fu ma koy waxee? Ay waay, yàqu naa, yàqu naa waay, yàqu naa, yàqu naa, yàqu.
Waaye yow looy jooy? Looy jooy?
Jooy jooy.
Yow man nga fekk ngay jooy.
Yow may ree jooy.
Waaye boo bëggee ni nga koy wane.
Ah waaw.
Waaw, baax na, sama téléphone laa fi fàtte.
Waaw.
Bu dee boo bëggee da ngay reetaan baax, da ngay jooy baax.
Waaw, damay ree kay, lu tax du ma ree? Ko ree ay waay waay waay, dugg naa soxla. Damay jooy kay, maa ngi jooy ndax li ma nar a xaar ci kër gi juróom-ñeenti weer maag gone gi fii ci kër gi dina raw 14 14 18 ak 39 45. Surtout xam naa ne di nga ne damaa mën a woote. Boo gisee ma woo la, man yow laa am. Bu mettee yow lay gis, bu neexee yow lay gis. Aw ma ku la gën nga yàgg taxaw ci samay situation. Alors tey dama la woolu parce que dafa am lu xew lu bees. C'est toujours la même personne, Jamilatu. Vraiment mu ngi noonu daal ak ay fantaisie. Elle vient de m'annoncer que dafa nekk en état de grossesse. Fa ëmb, waaw. Alors man nag affaire bi ça me traumatise la tête. Waaw, ma bëggoon bu fekkee ni am nga mën nga ko jël ngeen ànd ak hôpital ñu defal ma contre test de grossesse.
Xanaa yow gëmoo ni grossesse bi am na.
Non, non, c'est-à-dire la confiance n'exclut pas le contrôle tout.
C'est vrai.
Bon, bu dul non, attends, li ma lay wax xam naa ko.
Mais nag
Bu fekkee ne mënul def test anti grossesse, mu defal ma test ADN.
waa loolu ko fi jaar, Alaaji?
Non, daf ma koy jaral. Bu fekkee ne mënul def test boobu it, ñu def test ADN.
Waaw, man tey laa jommi nag. Alaaji, kii nga takk ko ci farata, mu ñëw sëy si ëmb, nga naan dañuy def ay test ak ay nangam.
Yow kon li ma la wax nii da nga ko gëmul wala da nga ci amul benn solution ba ma ci wax?
Ban solution laa ciy am? Ki ëmb, ki ni la damaa ëmb te nga takk ko muy fanaan ak yow, nga naan ay test. Jabar la de.
Mais tutu kii nga xam ne barki Demba Ndiaye on a eu des problèmes, ma may ko baatam mu lànk ne du dem, toog ci kër gi di ma indil ay problème. Tutu kii sama diggante maa moom fi ñu jaar xam nga ko, bu teyee mu normal, bu subaa mu dof. Ah tutu kii sonal na ma, j'en ai marre avec cette femme là. Ah jaxase na sama kër. Bu njëkk ni ma nekkee woon xam nga ko, mais aujourd'hui je ne vis plus, je ne mange plus, je ne dors plus. Mu ñëw indil ma situation état de grossesse, je suis stressé, jaxase na sama kër. Bu teyee mu def nekk nit, bu subaa mu dof. Yow amoo loo may wax lu dul di ma bàyyee problème yii nga xam ne moom laa nar a yenu pendant 9 mois de grossesse.
Alaaji, lan laa ci mën?
Bu ma nee alaaji.
Lan laa ci mën? Conséquences yaa ngi nii.
Ah loolu mooy sa analyse, mooy sa position.
Mooy sama position. Lan laa ci mën?
Sache que Toutou vraiment mere naa la te ragal naa ni yow vraiment yaakaar gi ma amoon ci yow tas nga ko. Yaakaar gi ma am ci yow ak fi ma la teg.
Moo tax yaakaar gi nga am ci man moo tax ma wax la lii ma la wax, ndax jabar la.
Waroon ah loolu ah loolooy sa wax.
Dafiy toog 9 mois, bu toogee 9 mois ba am doom, Yàlla muccal ko ci jàmm ak salaam, ñu xool nag leneen lu mooy sama wax tey.
Ok, ok, loolu daal mooy sa wax situation. Merci beaucoup, jërëjëf. Tu m'as déçu, tu m'as déçu, mais nag Yàlla baax na, on verra, je vais régler le problème moi-même inchallah.
Alaaji, Alaaji.
Dangay nelaw.
Am la woon. Oui, bien sûr.
Nan laa lay annoncé nouvelle bu neex nga nelaw?
Mais nelaw ci neex neex la bokk.
Neex neex xama may lan nga waroon ñëw tëdd sama wet di kaf at man di fo at man.
Loolu nga may doyee moo tax nga yem.
Dama fee ñëw pour ñu waxtaan.
Waxtaan la.
Ci wàllu turandoo bi.
Turandoo kan?
Xanaa doom bi mu ëmb.
Mais yow, man je ne comprends pas. Yow sànq la ñu waxtaan fii ci salle bi. Même pas 2 heures de temps ba ñu waxtaanee nga ni ma da ngaa ëmb. Même pas 2 heures de temps nga ñëw di ma annoncé ay affaire doom bi kan lañ koy tuddee. Mais loolu lan la mën a nekk?
Eh, turandoo day jël juróom-ñaari jikko. Te man sama doom du ko jot rek tuddee ko. Dafa am ñoo xamante ni mérito wuñu turandoo. Waaw. Yow kan nga bëggoon a tuddee doom ji?
Mais àggaguñ ci loolu.
Ñeenti tur yi nag benn laa bëgg nga choisir ko ci. Xam nga benn bi mooy ban? Mooy cëndambeer.
Calweer.
Waaw, mooy ngelaw lu sew loolu di dox ci mbedd bi nga xam ne day yar dox.
Xam naa ko, xam naa, xam naa. Xam naa calweer.
Ok, premier bi kooku laa bëgg mu tuddee ko. Xam nga ñaareel bi ban la?
Ñaareel bi lan la?
Mooy toogal ba bougé. Man dama ne faax duma dem. Xam nga ñetteel bi mooy ban? Gaaw na. Xam nga ñeenteel bi ban la? Mooy lépp dëgg la. Loolu mooy bis bu ma paree fii nga xam ne lépp dëgg la. Bu dee jigéen nag, ñaar yi laa bëgg.
Du dee jigéen.
Benn bi mooy fii maa fi ne.
Fii maa fi nekk, waaw.
Parce que maa fi nekk.
Dëgg la, yaa fi nekk.
Ñaareel bi nag mooy jëfër jëfër.
Cëfër cëfër.
Léegi yow ban nga ci jël?
Non, non, loo jël rek baax.
Baax na, kon foofu baax na. Léegi nag ñu wax ci wàllu ngénte li.
Léegi kay mën nañ bàyyi loolu après ñu waxtaan.
Non, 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 dañuy waxtaan lépp benn yoon mu pare. C'est bon. Yéen dañu Sénégal dafa bëgg lu yomb. Day jël ay meex jox leen waañ bi ñuy togg di ko tubb tubbee di yóbbu seen kër. Ñii di lekk, ñii duñu lekk. Bu ko defee say gan buñ demee naan xew bi amul lekk amul naan. Léegi dafa am koo xamante ni toggukat bu mag la fii kees muy dut taal. Moom boo ko joxee sa waañ dina togg togg bu set, togg bu neex, togg bu doy, te dina ko organiser jox say gan ñu lekk ba suur, amul tubb tubbee. Kooku la ñuy woo. Après dinaa la envoyer numéro am. Aussi tamit am na ñoo xam ne buñ demee ci xew ba lekk ba ñëw, buñ ñëwee dañuy am biir buy daw. Li ko waral mooy li ñuy togg produit yu moo dul baax. Dafa am dawlin boo war a jënd, dafa am ceeb boo war a jënd. Lépp loo xamante ni day dem ci xew bi, am na produit yoo xamante ni produit yu baax la yu amul benn effet secondaire. Produit yooyu laa soxla pour ñu togg ko gan yi mën a lekk. Bu dee wàllu ndox bi, dafa am ndox bu ma choisir. Ndox boobu dafa oyof, dafa neexa naan. Su dee wàllu boisson bi, fii boisson yu ñu fiy defar xaaj bi yépp boo ko borom estomac waru ko naan, borom tension waru ko naan, mooy loolu gan yi dañuy taamu. Mais am na benn boisson boo xamante ni jus naturel la, àdduna yépp moom la ñuy naan te dañ ko bëgg. Léegi dinaa la wax turu boisson boobu ak turu ndox boobu moom la ñuy soxla ci xew bi. D'accord. Ñu jëm ci wàllu solo bi, am na make-up yoo xam ne rafetuñu. Man bugguma lu kii, bëgg lu simple tubaabee xam nga. Waaw, mu bëgg ñu dem ci soxna salon sopp Serigne Saliou mu make-up ñu lu simple lu rafet, dina baax ci xew bi. Léegi ci wàllu solo bi, mat yow am na ñaari yére yoo xamante ni ñoo ko waroon róole. Waaw, ay jesneer. Léegi dangay après demee danga may jox xaalis bi, ma dem ville ma jënd ñaari façon jesneer bu ne 15 mètres. Comme waaw, ñu nuróole ko man yow. Non eh, non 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 non, say jabar bokkuñu ci nuróole bi, xewlewuñu, man maa xewle, man maa ëmb. Lii nga may def nii baaxul ci bébé bi. Ok, léegi noonu la ñuy def, d'accord.
Waa léegi maa ngi àgg ci biir noppalu. Comme ça nga dem jëndal ma tool bi parce que sànq ba tey maa ngi koy xaar wala maat.
Waaw, damay dem léegi marché, damay dem léegi marché central.
Ok, merci.
Merci.
Ok.
Hey, subaka jam subaka Mamadou Rasulallah. Ay waay, lii fu ma jëm, ay lii fu ma koy waxee. Man de damaa war a tuxu te maa ñibbi Fuuta, sama kër papa, sama dëkku papa. Ah, te maa ñibbi tul de gaale, mbaa ma dem sama dëkku yaay ña nga idi, wala ma dem Mboro. Mboro gi kii de bu ma ko toppee, la ilaha illallah. Annoncé la ni daa ëmb de même pas 2 heures de temps mu ne doom ji kuñ koy tuddee. Xew mi xew na ko ba noppi, xew na ko ba noppi. Mu suusaa bone laa mu taaw. Ay waay, fu ma jëm ak kii? Sëkkata bëkkata sa biita ban